أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. حاميم. والكتاب المبين. إنا أنزلناه في ليلة مباركة. إنا كنا منذرين. فيها يفرق كل أمر حكيم. أمرا من عندنا إنا كنا مرسلين. رحمة من ربك إنه هو السميع العليم. رب السماوات والأرض وما بينهما إن كنتم موقنين. لا إله إلا هو يحيي ويميت. ربكم ورب آبائكم الأولين. بل هم في شك يلعبون. فارتقب يوم تأتي السماء بدخان مبين. صدق الله العظيم.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد الصادق الوعد الأمين، وعلى آله وصحبه غر الميامين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. سبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. اللهم علمنا ما ينفعنا وانفعنا بما علمتنا وزدنا علما، وأرنا الحق حقا وارزقنا اتباعه، وأرنا الباطل باطلا وارزقنا اجتنابه، وأدخلنا برحمتك في عبادك الصالحين. اللهم إنك عفو تحب العفو فاعف عنا. Jàppandi na mbooloo mi ànd koog man wax ab lim, ñu door a fàttaliwante ak yéen ci diine. Allahumma innaka afuwun tuhibbul afwa fa'fu anna. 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 Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Rabbana taqabbal minna innaka anta as-sami'ul alim. Amin ya rabbal alamin. Mbokki lislaam, gannaaw bu ñu leen nuyoo ci nuyoob lislaam, ñu ngi leen di ndokkeel ci guddi gu mag gi, di guddig ngëneel, di guddig yiw, Di guddig barke, di guddig leer. Guddi gi Mustafa sallallahu alayhi wa sallam waxoon ne Yàlla jagleel na ko xeet wi, rënk ko ci weer wi. Ku mu may chance nga tombe ak moom, jaamu ci Yàlla, jaamu Yàlla gum mën a doon, gañe nga yiwu kenn mënta lim num toll. Waaye ku ko Yàlla xeñ, xeñ na la yiw wu rëy rëy. Mu ngi bugg a mat ay at. Saa yu ñu yegsee ci bis bi, ci waxtu wi, danañ toog fii fàttaliwante ak yéen ngëneel lu aju ci guddi gi. Te liñ ci waxagum yépp taxagul ñu jeexal ko mukk mukk mukk. Buñ ko booleeg doomu aadama ak gaaw a fàtteem, dana laaj waxtu wu nekk ñu gën a yaatal njàngale mi, waaye dimit fàttali liñ jàngale woon. Fa lillahi alhamdu wa shukru. Damay bëgg nag ci biir waxtaanee ngëneelal guddi gi, ma dugal ko ci benn mawdu boo xam ne dina gën a tinkeeku, te mooy ñun xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Yàlla dafa dogal ñooy xeet wi mujj ci xeet yi. Suñu fi jógee beneen xeet dootul ñëwati. Te Yàlla rek a xam limu xeet yi nga xam ne ñëw nañ avant ñun ñuy ñëw. Am na ci xeet yooyu xeet yoo xam ne yàgg nañ fi lool, seen saison door a jeex. Am na ci ñoo xam ne yàgguñ fi. Waaye ñun spécial, Yàlla dafa dogal mboolem xeet yi ñoo ci gën a mën a gàtt fan. Ki Yàlla yónni ci ñun def ne dundu sama xeet mu ngi nekk entre 60 ba 70 ans, entre 60 ba 70 ans. Maanaam mooy li gën a bëri ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, seen dund du dépassé loolu. Du tere dina am ñu faatu njëkk loolu, du tere dina am ñoo xam ne danañ jéggi loolu. Waaye ci xadis bi yonent bi mu ne ñi gën a néew mooy ñiy jéggi 70 jëm kaw. Yàlla nañ bokk ci ñooñu te yàggee fi lu baax. Comme xeet wi Yàlla dafa dogal xeet wi yëpp ñoo ci gën a gàtt fan. Yàlla dogal it ñoom ñooy xeetu mujjug jamono, te ku ne mujjug jamono wax jamono mbas, wax jamono balaa, jamonoy épidémie, jamonoy pandémie, wéré di dafay yaatu, dafay yomb. Te ku ne xam na ne ki manqué ak wér, yaramam dana desee sawar, yaramam dana desee am kàttan lool pour joxe jaamu Yàlla nam ko bëggee. Gannaaw Yàlla dañoo xeeñ fan wu gudd lool ñun xeetu yonent bi, te mayoon na ko xeet yi ñu jiitu woon. Xeeñ ñu wér lool, te mayoon na ko xeet yi ñu jiitu woon. Waaye tamit xeeñ ñu kàttan. Xeet wi da ngay gis ne ñi ci am kàttan naka néew mooy ñi dem ba am 30 ans te fooye wuñ seen bopp, te bu ñu amee 50 ans nga gis ñu commencé sëggaat. Kon day mel ni kàttan gi yëpp ci diiru 20 ans rek la. Ba nga fa àggagut lu bari dañuy wax ne mënagu ko, boo ko dépassé lu bari dañuy wax rek mënatu ko. Bi nga nekkee ci diggante bi yow yaa ngi ci mën a gum, mooy man goo xam ne saxul. Kon xeñ nañ ñu fan wu gudd lool, xeñ ñu wér lool, xeñ ñu kàttan lool, ba pare joxoñ ñu nag ne xeet yëpp yéen a ma ci gënal. Lan mooy prouver lool? Mu ne kuntum xayra ummatin uxrijat linnaas ta'muruna bil ma'ruf wa tanhawna anil munkar. Da ngeen di gàtt fan, man Yàlla maa leen ci bind, xam naa ko, mais faalewu ma loolu. Dama leen mooñaale ak wéré di, xam naa ko, waaye faalewu ma loolu. Da ngeen di néew kàttan, da ngeen di gaaw a tële, xam naa ko, waaye faalewu ma loolu. Ci bëgg gi ma leen bëgg, bu ngeen nekkee ci li ma bëgg, dinaa leen defal ay xeetu promotion yu may feesal dell dell seen dund bi, ba kenn ci yéen mën na dund benn bis gañe ca loo xam ne nit dund na 83 ans plus 4 mois, wala nit dund na sax 1000 ans te du gañe lu toll noonu ci yiw. Te gis nga yëf yi moom résultat bi rek moo am solo, waaye dana sonn lu ëpp li nga sonn nga ëpp ko résultat. Kon comme résultat moo am solo, Yàlla mu ne yéen ñaar laa leen di defal ci ngëneel. Ñaar yooyu nag mooy tomb waxtaan wi nga xam ne da koo jagleel xeetu yonent Yàlla Muhammad, jagle goo xam ne musuñ gis mu jagleel ko xeet wu leen jiitu comme ni mu ko defalee xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Ñaar yooyu ban ak ban la? Bu njëkk bi mooy at tadif, bu ñaareel bi mooy at taxfiif. Wala ma njëkkee ne at taxfiif mooy bu njëkk bi, bu ñaareel bi mooy at tadif. Luy loolu? At taxfiif fil amal, muy xeet wi bu leen di Yàlla di togg jëf buy waral ci ñoom benn jëf, da koy woyofal. Loo fekk Yàlla farataal ko ci xeetu yonent bi, loola lu woyof lay doon, lu possible lay doon pour ñëpp mën koo def. Amut lenn luñ farataal ci xeet wi loolu diis. Soo gisee ku sonn ci xeet wi rek, la ko sonal du farata, waaye def farata sonalut kenn, te it farata yàggut. Mu defal leen at taxfiif fil amal, Woyafalal leen seeni jëf par rapport ak xeet yi leen jiitoon, te exemple yi dana ñëw, waaye dafa leen at tadif fil ajr, ci biir jëf yu woyof yooyu mu leen ciy chargé ay yiw, ay tiyaaba loo xam ne muy ëpp fuuf na jëf ja toll. Ba ña leen gënoon a bari ay jëf sax duñ am tiyaaba ju toll noonu. Ngëneelal xeetu yonent bi ci ñaari tànk yii la fësee: at taxfif fil amal, woyofalal leen seeni jëf, wa tadif fil ajar, te rëyal leen seeni pay. Ma taxaw ci bu njëkk bi mooy at taxfif. Ñun jàngalekat yi yàgg nañoo jàng, ñu yàgg topp borom xam-xam yi yàgg nañoo dégg ñuy nettali ne minimum li gën a possible ci xeetu jaamu Yàlla mooy tuub. Maanaa yëg ne yaa ngi ci erreur, nga wéet jéggalu sa borom Yàlla subhanahu wa taala. Lii lu waay sàggan sàggan war ko man. Mais damaa defoon erreur, maa ngi koy tuub, tàllal sama loxo borom bi Yàlla ne ko Yàlla, Yàlla nag ma jéggal, wax astaghfirullah mu jéggal ma. Xeetu yonent bee ko am. Xeet yi leen jiitu woon, ku defoon connerie bu mu mën a doon, pour nga tuub ko da ngay jëfaat jëf ju gën a rëy connerie ba, ñu nangul la ko. Te it nag xeet yi jiitu woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, loo ci daan jaamoo Yàlla diisoon na diisaay bu toll ni bu amee erreur amut lu ko mën a réparer, da ngay defaat rek. Xeet yi jiitu woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ku ca jaamu woon Yàlla amoo droit yëkkati par exemple benn gàtt, benn xar wala benn bëy wala benn nag booy jaamoo Yàlla nga ñëw jox ko kenn ne ko am jëfandikoo ko. Boo génnee sa azaka da ngay dem ci benn montagne wala nga dem ci benn place publique teg ko fa. Lii firndeel ne Yàlla nangul na la ko, dana yebal safara mu ñëw lakk ko, wala mu yebal ngelaw mu ñëw yóbbu ko. Bu ñaar yooyu benn amut mooy nanguluñ la ko, yow perte nga. Déjà loolu xaawee ko sutura mu ngi ci benn. Beneen bi ci des mooy day mel ni alal juy sànku mu ngi ci. Lii lu diis la ci bakkan. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam, ñun loolu dañ koy dégg rek waaye duñ ko gis mukk. Sa tuub da ngay làqu ci biir néeg bi, jàng astaghfirullah wala nga jàng alquran wala nga julli ay rakan, loolu sax sori na. Yonent bi nee na nga yëg ne def nga ñaawteef, nga dem jàpp rek, Yàlla sippi say ñaawteef. Jàpp rek, jàpp rek ci mukaffiraatu dunub yi sippi bàkkaaru jullit la bokk. Waxaguma nag nga tudd Yàlla, waxaguma nga julli, waxaguma nga def yeneen yi ci topp. Xeet yi ñu jiite woon xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam lañ laan leen di togg ci ay jëf, diisaay ga daan na tax seeni yonentu daawuñ bari ay taalibe. Gis nga yonent Yàlla Ibrahima alayhi salaam bi ko Yàlla yebalee fi mu feeñee jamono muy woote ci kanam Namruud, woote na ay at, benn taalibe bu ko gëm la am, muy yonent Yàlla Luut. Fa Yàlla mujj alagal waa dëkk ba yépp, musal maam Ibrahima ak taalibeem di Luut, wa najjaynaahu wa Luuta ila al ardi allati barakna fiha lil alamin. Benn taalibe. Yonent Yàlla Nuux ñëw na di woote 1000 ans moins 50 ans, lim am ci ay taalibe matul 50 personnes. 1000 ans moins 50 ans, amut lu ëpp 50 personnes ci ay taalibe. Ba fa mujj mooy Yàlla alagal aw xeetam, musal ko mook benn benn personne yooyu jotoon ko gëm. La ko waral seeni sharia dëgg-dëgg diisoon na, donte bu seeni niti jamono amoon jëm tuuti góorgóorlu ca danañ ko mën a matal, ndax amoon nañ kattan ba, amoon nañ jot ba, amoon nañ wér ga, amoon nañ gudd fan ga. Waaye du seen chance moo tax ñu gën a bëri ci ñoom dañoo weddi. Pour Yàlla bañ li daloon yonentu yi nag dal yonentu Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam, moo tax takaalifam ci shariaam da koy woyofal ba mu woyof. Te loolu bu ma leen ci buggee jox exemple rek, dama leen di wax arkaanul islam al xamsa, les piliers de l'islam. Ku ne ci ñun mën nga ko tudd, juróom rek la. Wax leen ma liñ ci farataal bu kenn ci ñun tële, bu ci diis amut. Boo ne tudd baatu seede yi, mën naa ko wax moins de une minute wala sax moins de 10 secondes. Ashhadu an la ilaha illa allah, ashhadu anna Muhammadan Rasulullah, wala ma ne la ilaha illa allah muhammadun Rasulullah. Ban temps la ma coûté? Laajul benn préparation. Chata luñ ma faaw nga dem jàkka ja wax ko ñu door la koo nangul, wala faaw nga dem Màkka waxee ko fa ñu door la koo nangul. Am na ci xeet yi xeet yoo xam ne pour nga tuub faaw nga dem église, wala faaw nga dem ci seen jaamookaay Yàlla, wala faaw nga dem ci seen barab, seen lieu de sainte, tuubee fa tuub ga door a mën a nangu. Xeetu yonent bi sallallahu alayhi wa sallam loolu kenn tegul leen ko. Kon pilier de l'islam ba ca jiitu, xoolal ni mu woyofee ci làmmeñ, du la coûter benn temps, te boo ko waxee li nga am ci yiw kenn xamut nu mu toll. Ba pare ba ca topp mooy julli. Bàyyi leen xel ci woyofalal ñu suñuy jëf ba pare réyalal ñu suñuy tiyaaba. Ba ko Yàlla di farataal ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam ci njëlbéen, 50 julli la ko jox par jour. Lii lañ jàng ci hadis yu wér ba yonent bi rañaanee dem ci boromam subhanahu wa taala. Mais imagine leen 50 julli yooyu bu yonent bi ñëwoon nag moom sawaay ci génération bi fu ñu jëm.
Génération bi nga xam ne les cinq prières ku ko matal yow waliyu nga yow, maanaam ku ci góorgóorlu ba mën a matal sa julli yi juróom di ko def ci waxtu ci jamono ji, mën a yow waliyu nga. Boo dul waliyu, waliyu amul ci kaw suuf. Mais génération boobu bu ñu leen joxoon 50 prières par jour du sotti. Te pourtant loolu la Yàlla jox yonent bi, mais mu jox ko ko balaa yonent bi di tàqalikoog moom, ndeysaan ñewentu gi yokk. Mu ne xeet wi comme dañoo wére di maa ko dogal, comme dañoo mën a gàtt fan maa ko dogal, seeni soxla dafa bëri maa ko dogal, dañoo gaaw a lompañ maa ko dogal, danaa feeñal ci ñoom yërmande gu ëpp gi ma feeñal ci xeet yi leen jiitu woon. Ne Moustapha sallallahu alayhi wasallam kaay, donte am na jaaruwaay ñu ne ñëw na ba ci Seydina Moussa, mu ne ko liñ la jox bari na ba ëpp di te ngaa delluwaat négocier ak sa borom mu wàññil la. Waaye fekk na cooba rek Yàlla gi jiitu woon na ne 50 la ko jox, mais 5 lay indi, mais 50 la koy nangul. 50 la ko jox, mais 5 lay indi, mais 50 la koy nangul. Léegi nag loolu faaw mu am jaaruwaay en tant que nit ak nit kuy laay biiree morom mi. Yonent Yàlla Moussa sañ na loolu ci yonent bi, puisque moom négocier na ak boromam, négocier na ak Moustapha bañ nommé ko ci xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ba mu gisee ñaar yi may bëgg a wax, seen jëf yi niñ koy woyofalee ak seen tiyaaba yi niñ koy gën a bëree, daa diyaaleeg boromam. Moom da doon wax ak boromam sans intermédiaire. Wa kallama Allahu Moussa takliman, ne ko Yàlla man boole nga ma ci ulul azm, maanaam boole nga ma ci anbiyaaw yi rëy na merci, boole nga ma ci mursalin yi rëy na merci, boole nga ma ci juróom ña ca gën merci, boole nga ma ci ñeenti téere yi gën ci sa téere yi, jox nga ma benn bu muy tawra merci, mais lii yëpp li nga defal xeetu sama waa ji moo ko ëpp, damaa bëggoon nga jël yi yëpp te boole ma ci xeetam yi. Moussa àgg na fii ak boromam, yonentoo ñu ko nettali. Sama borom ne ko xuz ma ataytuka wa kun mina shakirin, te ngaa jël li ma la jox te bokk ci way sant ma. Moussa yëg ne li ko mën a boole ci xeetu yonent bi sallallahu alayhi wasallam mooy mu yokk ak santam, mu yokk ak santam, négocier na ko ak yonent Yàlla Muhammad bañ boole ko ci xeetu yonent bi. Moom ak yonent Yàlla Isa ñoo ci am loolu. Spécial la nag mooy xaas gi, mais bu dee am gi yonent yëpp am nañ ko. La preuve mooy bi ñu koy jox julli di ko yéegee asamaan, dafa jaar baytul maqdis ni ko alquran nettali ilal masjid al aqsa ci hadis yu wér. Bi mu demee baytul maqdis, képp koo xam ne Yàlla soloo na la ngay prophète, 124 000 yëpp fekk na leen ci baytul maqdis ñu koy xaar. Ba mu yegsee da leen di jiite julli, ñoom ñëpp ñu jaayante ak moom. Ba ñu jaayante ak moom rek lañ am maqaamam Aboubacar, lañ am maqaamam Umar, lañ am maqaamam Ousmane, lañ am maqaamam Ali radiyallahu anhu, ba ci ki mujj ci saxaaba yi, boole koog maqaamaay yonentu ga. Waaye bu dee Moussa nag ak Isa, ñoom xaas bi lañ am. Moussa da koo négocier sonn ci bañ nomee ko kenn ci xeetu yonent bi. Moo tax Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam bis pour mu yar njabootam, mu gis sa turandoor Seydina Omar dafa xëroon ci xam-xam, ñu am yu ñuy werante ci ay masala, mu ne ah xaaral ma dem ci yahudi ma àbbu leen tawra pour xool ba xam danaa ci gàgganti ko. Sallallahu alayhi wasallam yëg ko. Bi mu ko yëgee dafa gis boppam ne leen ndax damay nekk ci seen biir alquran di wàcc ngeen am leneen lu ngeen di xemem mbaa ngeen am leneen lu ngeen di wëri. Xanaa xamoo ne Moussa mi ñu joxoon tawra bu dellu si waatoon mënut lu dul téye téere boobu ñëw topp ma ci sama téere bi. Yooyu nag moo yëngal yonent bi ba mu xamal saxaabaam yi fi Seydina Moussa alayhi salaam négocier ak boromam ba boromam nangul ko mu bokk ci xeetu yonent bi. Bu dee Seydina Isa moom bosam gën na fës dèjà, mujjug jamono dana ñëwaat te du ñëw en tant que ab yonentu, mais day ñëw en tant que njabootu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Li ma bëgg a wax, Seydina Moussa alayhi salaam xam na ngëneelul xeet wi, waaye tamit xam na seen faiblesse ci wàllu force ak seen gàtt fan. Mu ne yonent bi demal nga négocier. Yonent Yàlla Muhammad ci kersaam ñëwul naan borom bi wàññil ma ne, dafa ñëwaat rek borom bi ne xam ne kii am na lu mu soxla, mu ne ko garaawul, 50 yi wàññil naa la ci 5. Mu demaat, Seydina Moussa ne ko ba tey mënaguñ, 45 dafa bëri ci yéen. Mu demaat mu wàññi at 5, ci gàttal rek muy wàññi ba mu des 5. 5 dernières yi nag bi ko sama borom wàññilee, def na ko wàññi naa ko ba mu di 5, nangu ko ba muy 50. Loolu moo tax benn tisbaar boo julli 50 tisbaar ngay am ci tiyaaba, benn takkusaan boo julli 50 takkusaan ngay am ci tiyaaba, benn timis boo julli noonu, benn gee boo julli noonu, benn fajar boo julli noonu. Te benn rakka ab farata ba bisu tey jii gisuguma borom xam-xam bu dem ci hadis ne fekk naa fa ngëneelul benn rakka ab farata nu mu toll. Li ngeen dégg ñuy wax ci tiyaaba yëpp ci naafila yi, rakkaay fajar bi gën a simple, yonentu ne la xayru mina dunya wa ma fiha, addina ak li ci biiram yëpp buñ la ko joxoon nga jaamoo ko Yàlla, paa nga mooyee ko Yàlla de, buñ la ko joxoon nga jaamoo ko Yàlla, tiyaaba ji nga am ci ñaari rakkaay fajar moo ko ëpp. 8 heures ñëwagut, julli ayit ñëwagut, salaatu tasbih ñëwagut, yeneen ak yeneen. Ma ne naafila yi rek lañ leen di wax ngëneel li ni mu toll, waaye benn rakka ab farata kenn mënut laa wax nan la ngëneelam toll. Yonentu sallallahu alayhi wa sallam sama borom ne ko kon juróomi julli yii ma la jox yoolu 50 julli lay tolloo. Loolu ñaar dajee na ci, mu defal ko taxfiif, woyofalal ko jëf ji ba pare defal ko tadif, di ko multiplier li nga xam ne moo di tiyaaba ji. Nee nañ 5 yi sax bi mu ci desee Seydina Moussa nee na ko ba tey diis na de.
Yonent Yàlla Muhammad ne ko nag xeres na ma di demaat ci sama borom, gannaaw garantie yi mu ma defal yëpp nag di ko wàññi lu naa dem. Ku góorgóorlu ci sama xeet ba matal ko texe ba faw, ku sàggan ba manquil ko rek bokk ci way sàggan yi. Moo tax jullee ngoog mooy imaadu diin, nañ ko gën a fonk, nañ ci gën a góorgóorlu. Gis nga guddi tey gii ñu nekk ak li muy bëri bëri yiw, xam ngeen ne liñ ciy jaamoo Yàlla yëpp jullee ci gën a foor. Boo jullee ba pare nag leneen loo mën ci lu ñuy jege-jegeloo Yàlla, zikar donte zikar mu ngi ci biir julli, jàng alquran donte mu ngi ci biir julli, salaatu ala nabi donte mu ngi ci biir julli, jokk mbokk, saraxe, def tawaaf, yooyu yëpp après julli gi lay topp. Puisque yooyu yëpp boo jullee def nga leen ñoom ñëpp, te boo ci def te defoo ko ci biir julli moom kese nga def. Xam ngeen lan mooy feeñal code boobu, lu koy décoder? Ni Yàlla tartibee saar yi ci alquran, 114 suura, suratul qadri njëkku cee wàcc, mujjut cee wàcc. Mais gis nga bam koy bañ koy toftale, te moo jox ndigal yonent bi ñu toftalee ko noonu, saar bi njëkk a wàcc mooy suratul alaq. Suratul alaq bi muy daanu rek ci niñ tartibee kaamil bi, suratul qadri moo cay topp. Mais da ngay bàyyi xel suratul alaq lan la tàmbalee ak lan la tëjee. Iqra la commencé, bismi rabbik. Li ngay jàng noonu lan la? Téel ca fin ba mu ne ko wasjud waqtarib, jullil mooy sujootal, jullil rek te jege-jegelul sa borom. Jege-jegelul sa borom ga nag jokk mbokkam ca, saraxe mu ngi ca, def tawaaf muy umra mu ngi ca, aj duggaale na ca, lépp loo xam ne topp Yàlla la duggaale na ca. Waaye nag la cay gën a fës mooy naafile yi, parce que bi ko yonent bi di firi ci hadis daf naan sama borom dee nee na jaamam bi du ko jege-jegelu ci lim gën a bëgg, def lim farataal ci moom. Bu farata ya matee nag jaam bi du dañ di ko jege-jegelu ci nawaafil yi ba sama borom mujj bëggal jaam bi boppam, ba mujj gi sax lenn ci cëri jaam bi sama borom nee na nekkatul cëram mais samay cër la ci moom. Allahu akbar. Ci tënk rek, ci naafile ngay yeggee ci garaat boobu. Waaw, léegi wasjudu sujootal waqtarib rek ne inna anzalnahu fi laylatil qadri. Kon kay guddi gu màgg googu luñ cay def? Sujoot ak iqtirab. Moo tax ku la ci ëppale rakaa ñee ko, ku la ci ëppale zikar ñee ko, ku la ci ëppale saraxe ñee ko, ku la ci gën a bari lu mu def tawaaf ñee ko, ku la ci gën a bari lu mu jàng alquran ñee ko. Waaw, bu ñu ñëwee ci taxfiif gi ci amal gi, yonent bi ñu jox ko julli mu andi, du julli rek lañ ko jox de, jox nañ ko jaamu Yàlla gu ñuy tuddee azaka, mu nekk farata ci moom, nekk farata ci aw xeetam, mais ki ko man. Bàyyi leen xel économiste yi, danaa leen mën a jël comme seede. Jullit bi am 1 million par exemple wala 1 milliard, li mu am xaw na bari, li ko ci impôt di laaj ak li ko ci l'islam di laaj par an, lu ci tene, lu ci gën a woyof? Ma jageel ko benn paquet suukar bi ma jëndee 50 francs ci boutique bi, li ñuy tuddee TVA, lu mu néew néew ñaata pour cent laa ci? 18%. Lu ma mën a jënd fay naa ci état 18% comme l'impôt, ñu koy wax TVA. Waaw, ma ne 18%, te nag bu ma ko jëndoon léegi dellu sama kër soxlawaat beneen demaat encore 18% encore. Yéen a ngi koy topp de. Waaw, loolu bu ma demee ci jour bi kon mbaa du mujj yegg 100%. L'islam bi muy farataal azaka, somme bi mu tudd mooy somme bi nga xam ne lu waaye sant sant mbay mbaa ture tëlee joxe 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 joxe, dama leen di kale, waaye am na ci ñu tabe, da nga ko war a man. Mooy lan? 2,5%. Te 2,5% yi par an. Allahu akbar. 1 million bi nga am at bi lëmmu 365 jours ci la soleil, 354 jours ci la lune, liñ la ci laaj mooy benn 25 000 francs ci 1 million bu nekk ci at bi yëpp. Boo ko defee xoolal sa xaalis a ngoog, fu la neex demal ak moom, ba mu des mooyee ko Yàlla. Ma ne woyof na wala diis na? Maa bëggoon nag ngeen gëstu xeetu yonent Yàlla Muusa, xeetu yonent Yàlla Ibrahima ak xeet yi leen jiitoon bu ñu daan def azaka. Ña ca gënoon a tiitu, xam nga lu borom xam-xam yi wax ne moom lañ doon joxe par azaka? 10%. Ña gënoon a tuuti, maanaam ña Yàlla gënoon a oyofal ci xeet yi ñu jiitu woon ci seen azaka, 10%. Ñun nag 2,5%. Te bu ñu ñëwee ci azaka xaalis la de, mais bu ñëwee ci azakay meññent yi day gën a woyof. Rubuul ushri, rubuul ushri mooy loo am ci ay tonnes nga diviser ko par 10, dixième ba nga diviser ko par 4. Loo am ci ay tonnu dugub yow mi ko bay, loo am ci ay tonu mboq yow mi ko bay, loo am ci ay tonu bele yow mi ko bay, demeet ba ñi azakaal yëpp jeex. Li la ci lislaam laaj mooy 10 tonnes bu ne jëlal ma une tonne ba nga diviser ko par 4, rubuul ushri. Waaye sëñ bi loolu lu ci desati? Loolu mooy le minimum, ndax comme da koy defal farata day bëgg ñëpp man ko, Di ko def te du métti lool ci ñoom. Waaw, Baye Alaaji Sëriñ, yàlla na ko Yàlla dolli wér. Dañoo mos di waxtaan, mu ne waa somme bi ndax jotut borom xam-xam yi waxtaanee pour yokk ko. Mu ne ko bu ñu ko yokkee musiba am de. Li muy tuuti tuuti ba bisu tey ji am nañu azakaalut seen alal, am nañu denc ay milliards ci ay compte banque ak ay millions, ba bisu tey ji xelaatuñ at mi mat ñu génnee ci benn dërëm azaka ci ay commerçant, ci ay homme d'affaires. Yàlla mu ne maa ngi leen di xaar ba ëllëg, yéen ma jox leen pourcentage bi gën a woyof ngeen bañ koo def. État di leen laaj TVA minimum 18%, yéen a ngi koy joxe, di joxe waat yeneen lempo. Ah, da ngeen na ñeme Yàlla ragal mbindeef ba ëllëg. Seen alal jooju ngeen ma jëndee woon laa leen di bugalee. Yawma yuhma alayha fi naari jahannama fa tukwa biha jibahuhum wa junubuhum wa zuhuruhum. Ñuy jooy, mu ne leen hada ma kanaztum li anfusikum, yéen a ko dencoon ci seeni compte rek te ko génnee azaka, fa duuqu ma kuntum taknizuun. Yàlla lépp lu muy farataal ci xeetu yonent bi da koy woyofal ba ku ne ci ñun man ko. Mënoon na def azaka par weer, mënoon na ne ku fayee ko sa solde rek azaka war na ci, mais par an. Te xoolal ba mu lay wax par an yi, neewul leen loo am azaka war ci, dafa am somme nisab. Gis ngeen nisab bi, bu fekkee dañ ko xool ci nattukaay bi gën a sax ci jamono rek, ci suñu xaalisu CFA ñun, nisab bi jamono bi yéesul 1 million franc CFA. Tant que àggugoo fa azaka waragul la, puisque mu ngi lay jàppee ku fa ba nga ko amee it neewu la da nga koo am tay tay rek da nga koy azakal de. 1 million bi dafay nekk ba déwénaat, ma ba am un an manqué ul, azaka door la cay war. Waaw, faaw mu mat at. Yaa xam da nga koo denc, yaa xam yaa ngi ci doon business, capital bi nekk fi, mais daal ba at bi di dellusiwaat na nga yëg ne somme bi manqué ul. Waaw, lu gën a woyof li mbokk yi, nii la Yàlla di yoonelee jëfi xeetu yonent bi pour bu kenn ci ñoom échoué. Mais malheureusement seytaane ma waaxu tuuti. Azaka bu jàllee, woor bokk na ci yi ñu farataal ci ñun. Ñaata weer moo am ci at mi? 12 mois. Benn weer lañ ci jël farataal ko ci ñun. Pourtant suñ mbokk nasaraan yii rek, Yàlla dogal na at yëpp ñun ak ñoom ñooy woorandoor. Gëstu ngeen ñaata jour la ñuy woor? 40 jours. Te seeni heure moo gën a yàgg suñuy heure fuuf. Déjà lu ne fàng kenn du ko jeex foofu rek, taxfiif ga feeñ na ci. Moo tax duñ bëri candidat nag, non pratiquant yi kay dana ci bëri. Est-ce que xam ngeen ni ñun wooruñ un mois, ñun 14 wala 15 jours la ñu woor, puisque 24 heures moom ngay boole nga mën a am bis bu mat lëmm, nga am ko ba muy 29 fois wala 30 fois nga mën a am weer. Mais est-ce que dañ la woorloo 24 heures yëpp? 12 heures de temps yi yëpp bu la neexee, wala léeg-léeg mu yées ko, léeg-léeg mu ëpp ko tuuti, dañ na la lépp luñ la tere woon sañ nga ko. Pourtant départ utoon loolu de, ci départ woor gi bëccëg gi lañ ko doon def, mais boo xasee ba dog, tëdd nga nelaw, boo yeewuwaatee sañoo jaxasoog sa soxna, donte 11 heures du matin moo jot, 23 heures. Yow ndem wax nga ba nelaw, boo yeewoo dootoo jaxasoog sa soxna. Koor gi commencé na ba ëllëg. Mu nekk catastrophe. Léeg-léeg mu dal saxaaba yi, am ku dérapé, ñu koy nëbbu. Seydina Omar moom dafa dëggu, Yàlla dogal loolu dal ko, mu ne musiba dal na ma, ñëw ci yonent bi. Sama borom ne yonent bi, comme mu ngi diis ci ñoom, sa xeet wi nammulu ma leen dara luy diis ci ñoom, yuridu llahu bikumul yusra wala yuridu bikumul usra. Léegi nag may naa leen léegi, uxilla lakum laylata siyaami arrafathu ila nisaikum. Kon kay nga xam ne départ ba daganutoon. May naa leen léegi guddi koor, gannaaw ba ngeen dogee, nelaw ngeen wala nelawu leen, tant que fajar xaragut, su leen neexee di lekk di naan, wa kulu washrabu xata yatabayyana lakumul xaytul abyadu min al xayti al aswadi min al fajri. Tant que ba fajar di xaree, bu leen neexee di jaxasoog seen soxna, bu leen neexee di lekk di naan, lépp lu ma leen tere woon ci bëccëg gi sañ ngeen ko. Taxfiifa ngoog, mbir mi woyof ci saxaaba yi. Kon ñun wooruñ sax lu mat weer, genn wàllu weer lañ woor, ndax 24 heures boo jël genn wàll gi la ñuy xaaj. Te léeg-léeg nga nekk ci zone boo xam ne bëccëg gi 5 heures de temps lay doon. Am na ci gox yi ñoo xam ne 5 waxtu rek la ñuy woor ci bëccëg gi. Am na ci gox yi ñoo xam ne 10 heures de temps la ñuy woor ci bëccëg gi. Jamono bii li ñuy woor ñun matul 12 heures de temps, te am na ñu ñu gën a néewle. Waaye tamit nag léeg-léeg nga dem foofu, ñooñ dañoo woor ba 14 heures de temps sans départ. Li ma bëgg a wax mooy kenn ci ñun ku woor weer wu mat amut, mais buñ lay fay tiyaabaay weer wu mat dañ lay fay. Bàyyi leen xel ci woor. Benn bis boo woor ci farata dafay taxaw taxawaayu 10 bis. Kon ki woor benn weer am na tiyaabaay ñaata weer? 10 mois. Soo góorgóorloo bu farata ji matee nga teg ci benn naafila, mooy ci shawal nga am 6 jours yoo woor. 6 jours yooyu benn jour bu nekk 10 jours lay taxawee, mu nekk ñaata? 2 mois. 6 jours bu nekk nekk 10 jours, day nekk ñaata?
2 mois, 2 mois bu fekkee 10 mois ñaata? 12 mois nga am yoolu ku woor at mi yëpp. Xeetu yonent ku woor weeru koor ba weeru koor wi jàll, nga woor ci weeru korité 6 fan, am nga tiyaabaay ku woor at mi lëmm. Xoolal ni jëf ji woyofee ak ni tiyaaba ji bëree. Tiyaabaay woor at mi lëmm sax man gis naa ci xadis boo xam ne rot na ci saxiix bu gën a simple, mooy façon julli yi ni juma. Yonentu nee na bisu aljuma ku sangu ni ko sunna bëggee, solo laal sa parfum yooyu ndem am nga ko, dox dem ca jàkka ja, au lieu que nga jël sa oto mbaa sa vélo mbaa sa seret, mais nga dox ak sa tànk, teel a ñëw. Bi nga ñëwee nga fexe ba bokk ci ñiy toog fa jege imam, cela veut dire que kon teel nga ñëw. Te it ba nga nekkee ci jàkka ja amoo benn soxla bu dul jaamu Yàlla, caaxaanoo, foo defoo dara lu dul jaamu Yàlla. Imam di xutba nga déglu ko, ba imam xutba ba pare nga ànd ak moom julli. Yonentu nee na sa bisu aljuma boobu bu la Yàlla di fay, xam nga nu mu koy fay Seydi Omar? Jéego yi nga doxee woon di ñëw jumaa ji, benn jéego bu ne yonentu nee na dañ la koy bindal mu tolloog jaamu Yàlla ak at. At moo xam ne jaamu nga ko Yàlla, te at mi xam nga noo ko jaamoo Yàlla, bëccëg gi yëpp da nga koy woor, guddi gi yëpp nga fanaanoo ko naafila. Ku dundoon un an boo xam ne manqué wul benn jour, bëccëg yëpp da koo woor, guddi yëpp da koy naafila, bañ na fajar jot na mu dem julli ji. Tiyaaba ju tol noonu, yow mi ñëwee jumaa nii yonent bi jàngale, jéego bu ne am nga ko ci, maanaam benn pas boo teg. Waaw, xool leen yiwu bari wii, xoolal jëf ji ni mu simple, te xoolal li nga koy amee noonu du farata de, jëmmi julli jumaa gi farata la, mais ñëwee nii mu la waxee bañ a war doxee ak sa tànk du farata. C'est-à-dire ci yi dul farata rek muy naafile yi lay def ngëneel loo xam ne kenn xamut nu mu toll. Bokk na ci yim farataal ci ñun aj Màkka. Ba yonent bi di ko jàngale, alquran di ko jàngale, benn yoon la ko faratal à vie. Mënoon na ko def sax ni Ramadan. Ndeke Yàlla xamoon na ne danañ dem ba toll ci balaa nit aji Màkka la muy laaj ci ay frais minimum mu def 5 millions francs CFA. Xamoon na ne danañ àgg foofu. Imagineel bu farataaloon ci jullit ñi aj at bu nekk. Ba ko yonent bi jàngalee, saxaaba yi dañ na ko waaw, Yàlla farataal na ci ñun aj mis di tey ndax at bu nekk? Yonent bi ne teg. Ñu laajaat yonent bi ne teg. Mujj gi yonent bi ne leen bu ma noppee tey dee leen noppi. Su ma ne oon waaw rek mu war at bu nekk te kon dana diis ci yéen. Benn yoon par dund, benn yoon la war par dund. Loo ca tegaat sa cooba rek bopp la. Mais bàyyi leen xel aj googu ak ponk yim làmboo yëpp, fenn fu ci nekk lañ la fa dig ci ay tiyaaba nam toll ci ay yiw, nu coono ba mën a toll yiw waa ko ëpp. Waxuma nga dem Màkka aji, mais c'est possible ci xeetu yonent Yàlla Muhammad koo xam ne ci ñun bis bu nekk mu aji Màkk, bis bu nekk mu umra, te dañ ko koy nangul. Bis bu ne mu aj ajuk farata guñ ko nangul, bis bu ne mu umra umra guñ ko nangul. C'est possible ci kenn ku nekk ci ñun, te pour ñu am ko du sax farata, ci naafila rek lañ koy amee. Yonentoo ñu ko wax, te xadis bu wér la, kenn jëmu ko. Yonent nee na ku jullee fajar ci mbooloo, toog ca mbooloo ma di tudd Yàlla, yaa xam ngay jàng alquran, yaa xam ngay def salaatu ala nabi, yaa xam ngay zikkar, di jaamu Yàlla, di jaamu Yàlla ba jant bi fenk, nga muñ ay quelques minutes, 10 minutes minimum, mooy time boo xam ne jant bi fenk na ba commencé na di jug tuuti, nga jug naafila ñaari rakka. Yonentu nee na bis boo def loolu ci bis ba am nga ca tiyaabaay ku aj ajug farata guñ ko nangul, am nga ca tiyaabaay ku umra umra ak naafila guñ ko nangul. Pourtant aj Màkk li muy baax baax am na ci ñun ñu dul am chance ba mukk. Yàlla may occasion bi chaque jour ñun ñu mën ko def. Ban moo des ci ponk lislaam yi juróom yëpp mat na. Wax naa tudd baatu seede yi, wax naa julli, wax naa joxe azaka, wax naa aj Màkka, wax naa woor weeru koor. Kon farata yi jeex na. Ma ne bu ci diis ba pare taxfiif amaat na ci, mooy yii ñu la teg yëpp nag ñu ngi la ko tegee Seydi Omar ni nga ko manee. Man am naa wér ak taxaw julli, taxaw julli mooy sama farata. Su ma feebulee ba mënumaa taxaw, takkuwul ci âge, ci santé la taxaw, mën naa toog julli te du ma wéeru. Su ma demee ba sama faiblesse toll mënumaa toog sans ma wéeru, ma toog door a wéeru. Su ma ko mënatul ma tëdd. Su may tëdd nag nu ma tëddee baax na, waaye rafet na ma tëddee ndeyjoor. Su ma ko mënul ma tëddee càmmooy, su ma ko mënul ma tëddee taanaay. Ala kulli haal julli mooy bi ci dul wàcc kenn, mais ñu ngi ko farataal ci yow ni nga ko manee, ni nga ko manee, noo ko manee wàcc na la. Moo tax tout le temps ma koy wax su ñuy waxtaan ci mawdu taxfif, ñuy woyofal julli yi, surtout imam yi. Léeg-léeg gars yi discuter ci, puisque am na ñu wéri du ñu nekk ci ginnaaw, am na ñu xaw a màgget ñu nekk ci ginnaaw. Ma ne d'accord, nañ ko di woyofal ba mu des nag ñu woyofal ko woyofal gu muy yàqee. Sallallahu alayhi wa sallam nee na ci xadis boo xam ne Abu Hurayrata moo ko solo, mu ngi ci saxi, waaye dund na 60 ans di julli, nanguluñ ko benn julli.
Nee na puisque bu rukon yi matee sujjóot yi du mat. Te fekk ñi wér seen sujjóot dafa war a mat, seen rukon dafa war a mat. Ñi wéré di nag lañ man mooy seen farata. Moo tax lislaam daganal la ci yow mi ñuy jiite imam sujjóot sujjóot ba yàgg da nga am asma wala da ngay fatt mënatoo nga njëkk a siggi sa imam te doo am benn bàkkaar. Mais yow boo obligé imam ba mu gàtt ba mu woyofal sujjóot ba mu manqué minimum li yonent bi waxoon, julli mbooloo mi yëpp day yàqu. Te yow am nga taxfiif boo xam ne imam bi amu ko, ñeneen ñi ci des te amuñ feebar bi nga am amuñ ko. Li ma bëgg a wax, jaamu Yàlla yi ñu farataal da koy woyofal, mais ci biir niñ koy defee woyofal na ko ba yegg ak ñun ci nuñ ko manee rek noonu lañ koy defee. Ma tënkal leen xeetu woyofal yi nga xam ne Yàlla jox na ko xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam balaa waxtu wi di jeex. Am na taxfiif bu ñu tuddee taxfiifu isqaat, xeetu yonent bi rek ñoo ko am. Loo xam ne farata la woon ci ñoom ñu tële ko rek, Yàlla ne wàccee naa leen ko. Jullit jumaa du farata ci jullit bu nekk, ndem mat nga mukallaf, ndem gor nga, ndem góor nga, mais boo feebaree wàcc na la, booy tukki wàcc na la, boo nekkee prison te libéré wuñ la nga génn wàcc na la, yow nekkatul farata ci yow. Tisbaar mooy sa farata. Woor weeru koor wi li muy baax baax ki ko man, soo wéradee wéradi goo xam ne maladie chronique yi ñu ne yow à vie mënatoo woor, yow woor wàcc na la. Pour nga continuer di am tiyaabayu or ci tadif bi, saa yu gaa yi wooree ba ngoon jot nga lele nga suural benn nit am tiyaabaay ñu woor. Xoolal lu oyof lii. Su fekkee maladie boo xam ne nag du maladie chronique, dafa gaar, dana dem ba ci yàgg mu wéraat, moment bi mu la gaaree ñu teggi la gum la woor war a gut war a tut la, mais saa yoo ko manee ñu tegaat la ko nga fay ko. Taxfiif boobu mooy woyofal ak rotal li ñu waraloon ci yow carrément, benn ngi noonu. Te loolu ba ci jihaad am na, yooyu yëpp loo ci tële rek ñu wàccee la ko. Benn rek mooy boo xam ne doo ko tëlee bañ wàccee la ko muy julli, loolu moom takk leen ko. Boobu rek la taxfiif isqaat du am ci xeetu yi ñuy jaamoo Yàlla yëpp. Bu dul boobu soo ko ma demee ba tëli ko ba tëli ko wàcc na la, bu la wàccee nekkatul farata ci yow. Xooleen taxfiif boobu. Waaw, taxfiifu tanqis am na, mooy yërëm ñu ba tax am na ci xeetu jaamu Yàlla yi du ñu ko supprimer définitivement, mais dañ la koy wàññil, dañ la koy wàññil. Ma joxe ci misaal, kuy tukki ci distance boo xam ne mat na wàññi julli, ñu may ko julli ñeenti rakaa bu ne mu def ko ñaari rakaa te am tiyaabaay ñeenti rakaa. Lu mat a leeral nag, boo wàññee julli tekkiwul ne ki matal julli dala koo ëppale. Man daf ma daan dal, ma jàng ko di ko jàngale, mais mënu ma koo jëfee. Su may tukki damay matal samay julli. Bis ma ciy waxtaan ak sama maam Alaaji Abdou Salaam, ma ne ko masala bii de jàng naa ko waaye man mënu ma koo jëfee. Mën na lu tax? Ma ne ko man dama jàpp ne am naa kattan bi, lu ma sonn sonn mën naa julli ñaari rakka, au lieu que may wàññi sama tiyaaba ji di wàññee ko, damay julli ñeenti rakka bu ma gaa yi ëppale. Mu ne ma da nga réer. Ma ne kon layta ma xam. Mu ne ma ñaar bu ñu àndoon di tukki ci distance bu ko man, kenn ki matal julleem, kenn ki wàññi julleem, ki wàññi julleem moo ëpp tiyaaba ki matal. Ma ne ko nu mu demee? Mu ne ma puisque bi ngeen xasee di tukki, julli gu nekkoon ñeenti rakka ci yéen, ndem distance ba may na leen ngeen wàññi ko, yéen ñeenti rakka nekkatul seen farata, ñaar mooy seen farata. Yow bi nga defee ñaar def nga sa farata, moom bi mu defee ñeent def na farataam. Yow mi def ñaar loo ëppalee ki def ñeent, dundal nga sunnaab yonent bi te kële dundalu ko. Bu ñëpp defoon ni kële sunna boobu dee, dundal gi nga dundal sunnaab yonent Yàlla Muhammad dañ la ciy fay tiyaaba. Moo tax yow mi tukki ki nga ëppale ut tiyaaba muy ki julli ñeenti rakka te fekk tukki ut, mais sa moromu voyageur bi nga àndal moom muy dëgër dëgër lu ne day matal, yow nga wàññi wàññi goo xam ne tegoo ko ci tayal, waaye da nga koo teg ci dundal sunna, yaa ko ëpp tiyaaba. Boobu mooy taxfiidu tanqiis. Ma joxe ci misaal wàññi julli. Noonu la mel ki feebar, comme ni ma ko junjee léegi, ñu may ko mu taxfiid rukon. Xam nga rukon bi ngay rukon nga wax subhaana rabbil azim trois fois, jëmmi sàbbal gi warut, mais tekk bi ngay def diir boo mën a def ñetti sàbbal minimum, mooy sàbbal bu dal. Su dee da nga koo gaawal, fuqahaa yi ne juróom benn sàbbal yu gaaw wala ñett yu dal, tekk bi ngay def diir boobu, loolu moo mënta ñàkk ci rukon. Su la neexee ne nga def tekk ba pare te doo ko wax, boo ko waxee tiyaaba gën a bëri, boo ko waxul yàqul julli gi. Mais tekk bi ngay def noonu bu yéesee loolu rek te fekk duwul da ngaa am ngànt, sa rukon baaxul. Kooku la yonent bi ne dana julli 60 ans te duñ ko nangul benn julli ci sujjóot bi noonu. Waaw, kan ci ñun moo matalati julli? Moo tax waa ji ñëw ci kanam yonent bi kàbbar julli, julli yi xew léegi nii. Yonent bi ne ko julli waatal, julli woo de. Mu defaat ko, yonent bi ne ko julli woo de, ba muy trois fois. Yonent bi dënnam tàng, mu ne leen sallu kama raaytumuni usalli. Maa ngi leen di jiite bis bu ne di leen wan le minimum pour julli. Léegi-léeg xale di jooy ci gannaaw, yonent bi xaw a gaawal julli gi, waaye lu mu ko gaawal gaawal dana leen wan ne le minimum bu mu yées lii. Léeg-léeg mu yëg ne màgget yi bari nañ ci gannaaw sàpp gi, mu woyefal, waaye woyefal gi le minimum mooy li mënta ñàkk moom dana mat. Mu ne ni ngeen gis may jullee, jullee leen noonu. Ma ne julli gi saxaaba ba julli woon ci kanam yonent bi mu koy julli la waat ba muy trois fois, imaam yaa ngi koy jullee tey. Imaam bi koy jiitee sax yaay gaayinu gaay yi de. Nañ waxante dëgg rek, yéen ñi dem Màkka, Wala ngeen dem Madinatu Munawwara, yéen tijaan yi dem Fass Zawiya Seydina Cheikh jullee fa, yéen murid yi dem Touba gis nañuy jullee, xam ngeen ne wutee naag ni ñuy jullee fii de. Ma mën a diinay Touba ak bu Dakar ak bu Makka ak bu Madina ak bu Fass dafa wuteem. Seydi Omar, yonent bi da daan julli julli fajar di jàng njàng mu gudd. Benn soxna ci soxnaam bi, ba yonent bi faatoo, mu gis borom xam-xam yoo xam ne seen julli bi dafa gudd ba ëpp. Xam naa maas ak imaam Lamine gi la. Soxna si convoqué leen réunion ne leen jàmbaar ngeen, yéen a ngi roy sunna yonent bi, mais li ma gis mooy seen jàng mi moo gën a gudd njàngam yonent bi. Yonent bi kat da daan sóoraale màgget ñi ak xale yi ak ñu feebar ñi, moo tax daan na woyofal. Ñu ne ko waaw, woyofal gi à peu près nu mu daan demee? Mu ne bu woyofalee ba woyofal julli suba, saar Waaqia la ciy jàng wala lu toll ni moom. Boobu mooy bu woyofalee Waaqia. Waaqia xam ngeen ñaata aaya la, ñaata verset la? 99 ci bi gën a bëri, 96 ci bi gën a néew. Mais fii boo fi xaajoon Waaqia bi ñetti xaaj sax boo moytuwul boo paree. Pour wax leen rek, dëgg la nag jamono day dox, wér gi day yokk, waaye li ma bëgg a wax mooy woyofal gi ñi am ngant, xoolal buñ toog seen kër julli nañ ñëw ci jàkka ja. Mais li mat a leeral mooy bu imaam Lamine taxawee njàng ma yàgg ba say tànk mënatut, may nañ la nga toog xaar ko. Bu rukkooyee nga doog a jug rukkoo, su sëggee sëggaay ba yàgg ba yaa ngay xaw a fatt, may nañ la nga njëkk koo siggi. Su sujootee sujoot ba yàgg ba mënatoo ko attan, may nañ nga yëkk koo yëkkatiku, te sa julli gi dara du ci yàqu te doo sujoot dara. Lii mooy taxfiif bi. Bii mooy taxfiif bi nga xam ne mooy tanqiis. Ma jàll, am na taxfiifu ibdaal. Taxfiifu ibdaal mooy luñ la tegoon ngant ñëw ñu remplacer la ko leneen lu ko gën a woyof. Xeetu yonent bi rek ñoo ko am. Xoolal, mooy lu mel ni ibdaalul wudu. Dañ loo digal nga jàpp boo wëree julli ji. Su dee da nga am janaaba nga sangu. Waaw, léegi nag ñu toll ci période sedd te amoo jumtukaay boo tàngalee ndox, te ragal nga ne boo jëfandikoo ndox mi maari day taali. Waaw, léegi nooy def? Da ngay loru. Yàlla ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Nu may def? Mu jox ñu ibdaal ci taxfiif. Mooy nañu ku waroon a sangu ci yéen, donte janaaba nga am, ndox mi sedd ba boo ko jëfandikoo mu sos ci yow feebar, mbaa feebaran ci yow boo ko jëfandikoo dana ko yëngal, mbaa feebaran ci yow boo ko jëfandikoo dana tax mu yéex a wér, bàyyi fa ndox ma te tiim julli. Allahu akbar. Tiim xeet yëpp, xeetu yonent bi rek ko ci am. Xeetu yonent bi rek ñoo am sobe taq fii nga jël ndox raxas continuer julli yére ba. Xeet yu jiite woon xeetu yonent bi, ku ci sobe taq sa yére da ngay jël si so dagg sànni partie boobu. Laabal yére ci xeetu yonent bi la am. Ma ne tiim xeetu yonent bi ñoo ko am, benn xeet amul ko jiitu ko. Moo tax am saxaaba bu yonent bi booleeg délégation ñu dem guerre. Ah, saxaaba bi moom dafa bokk ci ñi ragal sedd, te période sedd la, zone bi ñu dem dafa sedd trop. Fajar jot te mooy kilifa gi, fu fajar jotee rek mu tiim jiite mbooloo mi. Am ci saxaaba ñu naan waaw moom li muy def nii est-ce que ah ñu ñëpp si ñu boole ko yonent bi sallallahu alayhi wasallam. Yonent bi ne ko waaw yow li nga doon jëfandikoo, mu ne ko gannaaw jàngal gi ñu ko jàngal ci sa sunna, alquran jàngal ñu ko ne ñu ku am ngant ci yéen pour jëfandikoo ndox mën na tiim. Damaa gis aaya bu Yàlla wax ne wala taqtulu anfusakum inna Allaha kaana bikum rahima. Bu leen fi nekk di guerrier guerrieru ba lor seen bopp, Yàlla da leen yërëm. Aaya bii moo ma permettre ma ñàkk jëfandikoo ndox mi di tiim di jiite gaay yi. Yonent bi ne ko bravo. Taxfiif baa tax xeetu yonent bi rek ñoo am taxfiifu ibdaal. Mbokk yi, boo ñàkkee ndox te war a julli ñu ne la tiimal, soo feebaree ba mën a jëfandikoo ndox mi ñu ne la tiimal. Xoolal ibdaalul qiyaami fi salaati bil qu'udi, nga tëlee taxaw ci julli ñu may la nga toog pour julli, nga tëlee toog te doo wéeru ñu may la nga toog wéeru, nga tëlee boobu ñu may la nga tëdd. Kooku ci oyofal gi nga xam ne oyofal ak remplacer la ci la bokk. Foo ko fekk nag oyofal ak remplacer mooy lu mënta ñàkk. Kooku comme duñ ko rotal définitivement, foog ko rek dañ lay jox lu gën a woyof loolu. Ma demam taxfiifu taqdim am na, muy woyofalal ñu ba am na ci jaamu Yàlla yi dañuy may ñu anticiper ko te temps normal ba jotagut. Am na lu seen xel di daj de, boole julli, boole ñaari julli fi ñu toll nii am na fu ñu toll, muy ñii tukki wala ñu nekk Arafa wala muy taw, ñu boole ñaari julli yu bokk waxtu julli ko ci première heure. Par exemple dafa am jamaa taqdim, am taxiir, am na sax bu ko ñetteel ci maliki yi mooy jamaa zuwariya, c'est-à-dire day dagan ci heure bu njëkk bi bu jotee rek ñu julli ñaari heure yëpp. Par exemple dañ doon départ war a jël vol tukki maak yow, bi ñuy départ ci suñu heure ñun Sénégal 13 heures jot na, te balaa ñuy def arrive fañ jëm jant ba dana so. L'islam dañuy may balaa ñuy décoller maak yow ñu ànd julli tisbaar ak tàkkusaan te wàññi ko. Bu dee boobu génn nañ suñ kër, buñ génnagul suñ kër ñu matal ko te boole ko, te tisbaar a jot ko 13 heures ñu julli tàkkusaan. Moom na ngant am rek bu tax, waaw, pour nga noppalu na ngant rek am bu tax rek may nañ la ko, puisque dañuy bañ waxtu faat la, te faatug waxtu dafa bokk ci bàkkaar yu mag yi. Moo tax ñu may la nga boole ñaari waxtu julli ko ci première heure. Noonu lañ la mayee jamu taxiir, ci taxfiif la bokk, muy taxfiifu taxiir. Mooy lan?
Ñu ngi départ di tukki maag yow, timis jot na kat, mais heure bi buñ naree julli timis, vol bi dana dem bàyyi ñu, danañ am retard, mais danañ àgg avant fajar di jot. May nañ ñu ñu denc suñ timis gi ak suñ gée gi ba àgg fañ jëm maag yow, door a julli timis ak gée, ndem du fekk fajar xar. Boobu mooy jamoo taxiir. Am na troisième mooy zuwariye. Jamoo zuwariye boobu moom woyof na, boobu laajul ay tukkeeg ay taw ak yii. Boobu bu sa yaram xawee kii sax man na nekk, wala ñu jàpp jàpp goo xam ne maanaam ñu nekk ci lu benn programme sax mën na nekk. Mooy lan? Tisbaar jot ñu bañ ko julli, puus ko ba tàkkusaan di waaj a jot, ñu boole foofu tisbaar ak tàkkusaan jullee ko fa. Noonu la daganee ci timis ak gée. Yonent bi daan na teew rek di ko def ci jàkkaam ja te tukkiwul, deful dara, ndax circonstance moo koy laaj. Loolu lu mat a bàyyi xel, xeetam wi rek ñoo am loolu. Ci xeetu taxfiif yi la bokk, taqdim ak taxiir. Am na taxfiif bu ñuy wax tarxiis. Tarxiis mooy ban? Mooy boo xam ne dala koy yombalal luñ la tere woon, ñu may la ko ndax woyofalal la. Par exemple, ñun ñëpp a maasee xam ne naan sàngara dafa xaraam ci jullit bu ne bi nassil Quran, mais am na fu mu daganee. Waaw, lekk sobe dafa xaraam, mais am na fu mu daganee. Lekk médd dafa xaraam, waaye am na fu mu daganee. Toj jàkka dafa xaraam, waaye am na fu mu daganee. Sa yéeg sa soxna ci bëccëgu weeru koor dafa xaraam, waaye am na fu mu daganee. Topp ko rek, lépp lu mos a xaraam am na fu mu daganee. Loolu mooy tarxiis. Xanaa ma joxe exemple bara bopp yi di xaw a diis. Ki fot, waxuma ki mar de, ki mar kenn mayut ko mu naan sàngara. Bu naanee sàngara dañ koy caw, puisque sàngara du dindi mar. Boo maroon naan ko da ngay yokku mar, mais mën na dindi fot. Xam ngeen fot de, ku doon lekk fot wala ku coroxaan, kooku sàngara mën na dindi coroxaan. Waa ji coroxaan te dara jege u fi, ndox amu fi, sàngara rek a fi nekk ci taabul ji, may nañ ko mu góox sàngara bi pour coroxaan boobu dëñ. Bu paree nag pare na. Sàngara boobu moom ndox ak meew ñoo yem ci moom. Rahima tarxiis bi moo tax benn ngi noonu. Waa ji xiif te amul dara lum lekk, par exemple ku réeroon ci àll wala rek koo xam ne nekk na këram mais tëj nañ ko par accident, léegi-léegi mu am nga tëju foo xam ne amoo ku la ubbil, amoo choix, xiif nga lool te li fi nekk pour nga mën koo lekk sobee la, donte médd la, may nañ la nga lekk ci ba yëg ne sa biir fees na nga ba. Dana dem sax ba xiif gi am na fu muy yegg, xam naa bu ñu ko jàngalee dana am ñum ree, waaye danañ la may nga dagg ci sa yaram saaf lekk. Saaf lekk pour lan rek na nga fatt xiif gi. C'est-à-dire loolu mooy qaayida bi waa usul di jàngale naan ad daruraat tabixul mahduraat. Lépp luñ la doon tere buñ demee ba darura am, darura mooy bu lii amul rek ba kenn mën na ci des. Fi ñu toll nii avortement dafa xaraam, li muy xaraam xaraam, bu loraange amee rek mu dagan. Loolu mooy ad daruraat tabixul mahduraat. Boobu mu ngi bokk ci xeetu taxfiif yi Yàlla defal xeetu yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Liñ xaraamaloon ci ñoom mujj dagan. Maa am na nag yeneen yu ma tuddoon, waaye ma tënk ko rek. Waa ji nga xam ne dafa tukki woon, par exemple dafa voyagé woon, xëy dem Saint-Louis def retour, yegg si waat na Dakar te jant bi sowut. Jugee na Saint-Louis ñib si Dakar, may nañ ko retour bi bu mu woor, may nañ ko aller bi bu mu woor. Su dee Saint-Louis dafa dëkk, dafa am soxna, dafa am kër extra, bu fa amul kër amul fa soxna sax nag day gën a yàgg. Tant que mu ngi ci tukki mi rek may nañ ko mu ñàkk a woor, di xëy di ndékki di añ di reer, may nañ ko ko sans problème, mais nag fayang koy xaar. Bu fa amee soxna nag mbaa mu am fa kër waa mbaa ay waajuram nekk fa, aller bi mën na wàññi julli, mën na timit ñàkk woor, retour bi mën na ko, mais pendant la mu fay nekk dootu ko mënati. Li ma soxla nag, ki déparé Saint-Louis tukki si Dakar, ñu may ko retour bi wala aller bi mu def ko, bi mu ñëwee fi mu jëm si fekk fi soxnaam. Soxna si daa amoon ngàntal jigéen, ba bi fajar di xar ngànt li bàyyiwul, ñu dem ba ay midi mu yëg ne set na mu sangu, bis boobu woor da koo war. Borom kër gi jugee ci tukki bi digg bëccëg, bis boobu woor da koo war, sañu ta sëy ak moom ci bëccëgu weeru koor, te tiyaaba lay am te du am bàkkaar. Tarxiis sa ngóob. Waaw, noonu ko koy toppee nag, exemple yu bari na. Ba ca mujj mooy taxfiifu taxyiir. Boobu dugg na sax ci yi ma jàngale woon, waaye ci beneen façon. Maanaam julli gi moom mënta ñàkk mukk, mais dañ koy defee ci beneen façon bu bokkut ak façon bañ ko miine woon. Par exemple jamono bi nga xam ne guerre yi mu ngi am, te on sait jamais ba xam dana amaatam déet, moo tax dañuy des di ko jàngale ba tey. Alquran moo ne buñ nekkee ci guerre bu ñuy julli, julli gi amatul fii mooy penku fii mooy xarf. Xoolal bu la neexee kàbbare fii Seydou Omar jàng Fatiha, waa ji ñëw dóor nga baare, attaqué kenn caw, waaxu ba fële nga rukon, boo rukon yi siggi jublu xarfa dem ba ci yàgg nga sujud, sujud jugaat baare fii jàng tëri fële saar, te julli googu moom jullil rek. Tax fii boobu mooy tax yi circonstance moo koy laaj. Pourtant yonent bi julli na ko, pourtant saxaaba mi julli na ko, mais foofu am na lu ñu fa war a jàngee. Moment boobu nga xam ne fit yaa ngi tiit, téye njàpp sax problème la, Ñu ne la noo mën a julleel jullit, ngeen xam ne julli du wàcc kenn. Loolu rek lañ ci war a jàngee. Buñ ko waxee da ngay ree, mais dañ cee war a jàng ne julli du wàcc kenn. Léegi yii yëpp xeetu taxfiif la. Lii mooy woyofal gi Yàlla di woyofalal xeetu yonent bi seen jëf, waaye nag ni mu koy woyofalee ci jëf, su ñëwee ci fay gi noonu la koy duunalee. Ma jukki ci yu gàtt pour tëj, te doon na ma ci doy rek. Dafa am place yoo xam ne Yàlla dafay fulal xeetu yonent bi seen jëf, am jamono yoo xam ne dafay fulal xeetu yonent bi seen jëf, am jëmm yoo xam ne dañ leen di fulal ay jëf. Ma joxe exemple ci place bépp julli goo jullee ci jàkka moo ëpp tiyaaba foo jullee fu dul jàkka, donte ci mbooloo la. Ndax da ngay am tiyaabay jullee mbooloo plus ci tiyaabay ku jullee ci jàkka. Jàkka yépp am na jàkk yuñ ci tànn defal leen tadif ci ajir. Benn rakaa boo ko jullee impôt domaine gii Yàlla nangul la ko, lu mu la fay ci tiyaaba nu mu mën a toll. Boo demee masjidul haram ca Kaaba ga jullee ko fa 100 000 rakaa lay tolloog. Boo demee madinatu rasul sallallahu alayhi wasallam ci jàkkaam ja nga jullee ko fa 1000 rakaa lay tolloog. Boo demee Jérusalem nga jullee ko fa 500 rakaa lay tolloog. Loolu du tadif. Kon place baa tax ñu fulal la, maanaam ñu multiplier la tiyaaba ja. Pouvoir bi may jàkkay impôt et domaine, boo fi jullee tiyaaba ja ëpp boo jullee woon sa kër, donte ci mbooloo nga jullee, moo may jàkka yëlee seen tiyaaba ëpp jàkka ji. Leer na loolu misaalam julli. Soo ñëwee ci jaamu Yàlla ak farata bi mel ni woor par exemple, jàng nañ ci hadis yonentu ne bépp weeru koor jullit bu ca jaamu Yàlla farata dañ koy multiplier 70 fois, c'est-à-dire benn rakaa boo julli ci weeru koor ci rakaa yi farata yi 70 rakaa lay tolloo. Naafila mi nga xam ne nag moom lañ daan xam tiyaabaam nu mu toll ba di ko tudd, ñu ne la léegi weeru koor dootuñ xamante tiyaaba ji nu mu toll. En tout cas daal benn rakaa am naafila boo am yéegal nañ ko mu tolloog fayu benn rakaa farata budul weeru koor ci julli. Xoolal ci woor ba tey mu am ci at mi ay bis yoo xam ne boo ci wooree da ngay am tiyaabaay ñu effacé la bàkkaarum at, bisu tam xarit ca la bokk ak bis yu mel noonu. Ci aj Màkka ba mu nekkee farata xam ngeen ne métti na lool, waaye c'est possible nga umra ci jamono ba nga umra tax ñu may la sa umra gi tolloog ajug farata ci yool. Par exemple période bii ñu toll di Ramadan, yonentu nee na képp ku góorgóorlu ba umra ci weeru koor, sa umra goog tiyaaba ja day tolloog ajug farata guñ nangu. Taxul nag ajug farata wàcc la ndem defagoo ko, tiyaaba ji lañ la wax. Moo tax léeg-léeg day mat a yeete. Màkka am nga fa raka bu nekk 100 000 raka, nga ne def naa fa 15 jours, waxtu yëpp fa laa ko jullee, kon bu ma boolee loolu yëpp nekk na nangami million raka, kon damay pose gum julli ba li mu raka yooyu jeex, perte nga yëpp. Li may wax nii du lu ñuy ree de, gis naa kum dal njabootama ñëw ba ci man di ma ko tawatal. Xam nga boroom xam-xam moom danañ la tawatal ku ne. Mu ne waa ji nee na aji na Màkka wala umra ji na, def na Madina ay fan, def na Màkka ay fan, bu julli jotee bu ne ko waxtu wi jot na jugal julli, mu ne ko li borom xam-xam yi jàngale ci ay rakka la ma amoon Màkka ak Madina jeexagut, tant que jeexagut du ma julli. Billahi nit ma ko wax. Ah, am nañu seen ñàkk a xam tollu foofu. C'est-à-dire buñ ne la am nga yoolu ko ajuk farata wala am nga nangami rakka, mooy soo continuer di matal farata ye, loolu du la wàccee farata, mais da lay jox tiyaabay farata ja, te fekk defoon nga farata ji ba pare nga amoon tiyaaba gi amaat ko, wala dafa goo woon farata bi ndax da nga koo tële nga amaale tiyaabaay farata bi ànd tànn naa. Soo ko mënul ba faatu demaale nga ak tiyaaba ji, soo ko mënee dem defi ko am ñaari tiyaaba. Lii rek lay tekki. Kon umra ci weeru koor ute na ak umra bu dul weeru koor. Lan moo def ngëneel lu bari lool? Période bi nga ko defee. Kon place bi da ci joué, période bi daf ci joué. Hakaza noonu la mel. Place bu ñuy yokkee ay tiyaaba ak jamono bu ñuy yokkee ay tiyaaba, bàyyi leen xel ku fa mooy Yàlla dañuy yokkee noonu bàkkaar bi. Loolu lu mat a bàyyi xel. Lieu de sainte boo fa mooyee Yàlla nga wax fa lu dul dëgg, mbaa nga njott fa njott bu ñaaw, mbaa nga def fa mooy Yàlla gu mu ne, mbaa nga sàcc fa. Attention, ñuy ñëw ci buntu jàkka yi di sàcc daal lay nit ñi. Sàcc yooyu du bokk ak sàcc yeneen yi ci de, déedéet. Sàcc bi dugg ci kër sàcc daal di jàmbur yi dem bokkut ak sàcc bi dugg ci jàkka. Sàcc bi dugg ci jàkka sàcc fa dara lu mu mën a doon, xam nga buñ koy jox bàkkaar, bàkkaar ba nu muy toll, lu toll ni tiyaabaay jaamu ko te Yàlla ya nañ koy fulee, noonu la ñuy fulee bàkkaar ba. Lu mat a bàyyi xel la. Ma tënk ngëneel li yëpp nag ci benn ngëneel, mooy laylatul qadri. Ngëneel dañ koy ful ci jamono. Yàlla dafa dogal xeet yi jiitu woon xeetu yonent bi dañ daan gudd fan, dañ daan wér, dañ daan sawar, comme ni ma ko nettalee. Yonent bi toog saxaaba mi di leen jàngal ne leen banu Israël de xam naa ci ñeenti ñoo xam ne dund nañ 80 ans, te seen 80 ans yow musuñ cee mooy Yàlla benn jour, benn heure. Liñ jaamu Yàlla tamit Yàlla nangul na leen ko. Te am na ci koo xam ne bëccëg gi yëpp day woor, guddi gi yëpp mu fanaanee naafila. Tudd na ñeent, ñaar ñi ay yonentu lañ, ñaar ñi ay gaa yu baax lañ. Ba mu tuddee ba daaneel moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam, saxaaba yim toog ak mu yëg ne ñeenañ gaa yooyu. Ci saa si Seydina Jibril ñëw ne ko sa borom nee na ñooñu ngeen di yéem seen jëf ja lu mu rëy rëy, yéen may na leen occasion boobu ci benn guddi.
Mooy laylatul qadri. Lii bokk na ci li sabab guddig laylatul qadri Yàlla feeñalal ko xeeti yonent bi te feeñalul ko woon xeet yi ko jiitu. Beneen, ñu ne yonent yi sallallahu alayhi wa sallama daa jàngale te ci alquran lañ ko jàngee, ñeent ñoo xam ne Yàlla da leen may nguur, seen nguur yilif aduna. Ñaar ñi di ay yéeféer mooyee ko Yàlla, Yàlla barilee ko seen bàkkaar. Ñaar ñi di ay jullit toppee ko Yàlla, Yàlla barilee ko seen tiyaaba. Ñaar ñi mos a yilif aduna tey ay jullit, Seydina Suleymaan mooy kenn ka, keneen ka mooy Dul Qarnayni. Kenn ku nekk ci ñoom sa pouvoir, sa nguur diire na 500 mois, te seen nguur yëpp dañ koo toppee Yàlla. Kii yonentu la, kii waliyu la, te liñ topp Yàlla yëpp Yàlla nangul na leen ko. Xanaa ñooñ mat nañoo ñee. Waaw, léegi 500 mois la nguur ak Suleymaan diire, 500 mois la nguur ak Dul Qarnayni diire, soo ko boolentee mu nekk 1000 mois. Yàlla ne ñaar ñi ma mos a jox nguur pour yéen ñi bëgg àdduna, te seen nguur ga dañ ko doon jaamoo Yàlla ba seen nguur ga jeex, tiyaaba gañ amoon yëpp, yéen xeeti yonent bi may naa leen occasion benn guddi ngeen jaamu ci Yàlla am ca lu ëpp loolu, waxut lu tolloog moom, lu ko ëpp. Beneen yonent daa mos a gis ci lu mel ni géwént, te loolu imaam Xasan moo ko jàngale sëtam, te imaamu Tirmidi bokk na ci ñi ko solo te indi na silsila bi. Bi fitna ji amee diggante Seydina Ali ak Seydina Muawiya, ñaar ñëpp di ay sahaba, mbooloom jullit mi xaaj, ñii ànd kii, ñii ànd kii, ba takk guerre am, ñu xeex ba am jullit ñu ci faatu. Ba fi Seydina Ali bàyyee ko radiyallahu anhu, ñi jaayante woon ak moom ñëw ci Seydina Xasan, jaayante ak moom puisque mooy xalifaam. Seydina Xasan gis na fitna ji mu ngi continuer, mu fàttali ko ne maamam yonent bi waxoon na bi muy nekk xale ne sama xale bii ngeen di gis bu ëllëgee fitna ji am ci diggante ñaari kuréel ci sama xeet wi, ci moom la ko Yàlla di yéwénalee. Imaam Xasan gis ne lii yéwénal mbir mi, lii maye jàmm rek mooy moom parti bi mu yor ci pouvoir bi mu bàyyee ko Muawiya ibn Abi Sufyan, mooy temporaire bi te des ak spiritualité bi. Mu dem def sulxu ak Muawiya. Bi mu defee sulxu ak Muawiya, ñu signé seeni pacte, mu ñib si këram, boroom xam-xam yépp fekk ko këram di ko ndokkeel ci ne ko fitna ji nga xam ne moo ëlëmoon bopp jullit ñi ñëpp yaa ko woyofal bis ni ki tey. Di ko tagg rek, mu ne leen li ma def ndigalal sama maam yonent Yàlla Muhammad, ne leen ma wax leen secret bi lu tax. Sama maam dafa mos a gént famille bii nga xam ne ñoo ñëw di xëccoo ñaari pouvoir yi ko Yàlla joxoon ak fameem muy Banu Umayya, ñëw toog ci seizième bi mu daan toog. Te benn président gént beneen waay boo xam ne opposant am la ci waxin ñëw toog ci fauteuil am, loolu signe bi rafetut. Gént googu moom ku mën a firi gént bu la ko firilee du rafet. Mu ne loolu ba mu amee mu xaw a mel ni dafa jaaxal yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fekkee Yàlla da koy wan ne ko ñaari pouvoir laa la jox, temporaire ak spirituel, yaay doxal ñaari yëpp, mais boo fi jógee temporaire bi dama koy génnee jox ko ñii ba ay jamono, spirituel bi ma desal ko ci sa biir njaboot. Lii la Yàlla doon wan yonent bi. Ba melee ni nag loolu jaaxal na yonent bi, sama borom ne ko nag lii aduna la, kaay ma jox la joxaale la saw xeet benn guddi goo xam ne bu ngeen ca jaamoo Yàlla, Yàlla nangul leen ko, tiyaaba ja na muy toll ëpp na nguur gi waa Banu Umayya di amee diir bi li muy diire yëpp. Mooy laylatul qadri xayru min alfi shahrin. Imam Hasan bi mu leen jàngalee lii, bindkat yi bind ko, boobu Banu Umayya ñoo fi nekk, Muawiya mi njëkk a nekk xalifa ci ñoom moo fi nekk. Ñu koy compte di ko compte ba ki mujj a nekk xalifa ci Banu Umayya, 1000 mois yi benn jour yokkuwul ci, benn jour wàññeekuwul ci. Puisque yonent bi biñ koy jox boobu keroog ñaar lañ ko jox. Alquran Baqara ba naa si ñaari suura rek ngay fekk mu commencé inna, amaatul beneen. Inna a'taynaka al kawsara inna anzalnahu fi laylatil qadri. Inna a'taynaka al kawsara ku ko moom yonent Yàlla Muhammad sallallahu alayhi wasallam mu jox xeetam wi balaa kenn dem aljana jaar ci piscine boobu naan ca sangu sa fàtte coono aduna ak feebar ak wér-dég bépp naqar boo mos a am. Kawsara ngoog, Yàlla boobu ñu ump. Inna anzalnahu fi laylatil qadri mooy alquran jim ci wàccee ci saar boobu mu defal ko ca laylatul qadri xayru min alfi shahri. Léegi ma firil leen loolu nag te tëj ko. Seydi Omar buñ nattale woon benn waay boo xam ne dafa gane àdduna téye alquran di jàng ba dund 83 ans plus 4 mois, tegul téere bi, mu ngi jàng rek, te lim jàng yëpp Yàlla nangul na ko. Nga jëlaat beneen waay dafa judd rek commencé wër kaaba gi, 83 ans plus 4 mois bàyyiwul benn yoon te Yàlla nangul na ko. Ku téye kurusam naan laa ilaha illallah di wax lu baax lu mu xam ba faatu, 83 ans plus 4 mois te Yàlla nangul na ko. Ku Yàlla di jox ay milliards muy joxe rek chaque jour muy joxe ba 83 ans plus 4 mois bàyyiwul benn yoon ba jëf yu baax yi nga xam jeex. Tiyaaba jooju xanaa rëy na de, xanaa bari na de. Yàlla na yonent bi guddi gi ma leen jox yow ak saw xeet, ku ci def benn jaamu Yàlla gum mën a doon ma nangul ko ko, tiyaaba jëm cay am moo ëpp bële. Tout le temps ma ne waxul ñu laylatul qadri taadilu alfa shahrin wala min alfi shahrin, mais def na xayrun. Xayrun mooy moo ko ëpp, mën na ko ëpp 10 fois, mën na ko ëpp 100 fois, mën na ko ëpp 1000 fois. C'est-à-dire guddi ngi nii koo xam ne nañ ci attirer suñu attention. Benn laa ilaha illallah boo ci wax ma firil leen ko day wecc laa ilaha illallah 83 ans plus 4 mois.
Benn allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala ali sayyidina Muhammad boo ci wax day wecce 83 ans plus 4 mois kuy julli ci yonent bi, ku ci wër kaaba gi benn yoon noonu, ku ci jàng benn saaru alquran noonu, ku ci joxe benn dërëm am tiyaabaay ku am 83 ans yoo xam ne chaque jour yaa ngi joxe alal. Waaw, wa kayfa ki nga xam ne mu ngi julli, ci biir julli gi mu ngi jàng alquran, mu ngi tudd Yàlla, mu ngi julli ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam, bu sëlmalee mu ngi joxe alal ji ko Yàlla jox, moom it ñu ngi koy jox li ñu Yàlla jox. Ñii seen ngëneel fan lay app? Moo tax ma ne ngëneel yi Yàlla jox xeetu yonent bi bari na, mais li ci feeñ gisuñ ci bu gën a rëy ngëneelu laylatul qadri, xayru min alfi shahr. Kenn mënu koo natt ba xam fan lay yem. Léegi nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam mu ne ñu Yàlla def na ko ci biir weer wi, nëbbu na ko. Di léegi am na ñu jàpp ne promotion danay am ci ay at ñu may ñu laylatul qadri fu bokkut ak weeru koor. Loolu am na ci saxaaba yonent bi ñu ko jàngale. Waaye nag luñ ñu ko may promotion ci biti weeru koor, weeru koor moom faaw ñu am ko ci, mënta ñàkk. Fan lay nekk ci biir weer wi? Nëbbu nañ ko. Loo mën a wax rek nëbbu nañ ko. Boo góorgóorloo ba weer wi yëpp guddi gu ne minimum nga dundal ko ci jaamu Yàlla, yow fokk dajee nga ak laylatul qadri. Mais bañ ko nëbbee, yonent bi ci njëlbeen gi nee na 10 jours yu njëkk yi la doon def i'tikaaf di ko ci dàkk. Ba mu demee ba 10 yi jeex, ñu ne ko demal ci digg bi, mu jigi mu koy dàkk ci digg ba, ñu ne ko déedéet, mu ngi ci yu mujj ya. Ba yonent bi génnee ci i'tikaaf ga, def na leen wan nañ ma ko ba ma gis ko, ma génn fàtte ko. Waaye daal nëbbu nañ ko. Xam nga lu tax ñu nëbbu ko, Seydou Omar? Gars yi dañoo xër ci secret. Bu ko Yàlla feeñaloon ba mu ne dàng, moo guddi yi ci des yëpp gars yi dañuy julli liggéey dem nelawi. Ba guddi googu nag ñuy tànqal nit ñi. Dèjà guddi gi ñu ko yaakaar rek mu ngi nii, xoolal jàkka ji ni muy mel ak yeneen barab yu mel noonu. Léegi nag ñu nëbb ko pour ñu ormal guddi yëpp, comme ni ñu nëbbee ismul azam ci turu Yàlla yi, comme ni ñuy nëbbee wali yu ci biir nitu ordinaire yi, pour nga fonk ñëpp. Lii rek mooy secret bi. Waaye bañ ko nëbbee nag, yonent bi mu ne à la fin daf ne dàkk leen ko ci 10 dernières yi. Ba ci yàgg mu ne rawatina impair yi. Mais xam nga fan la problème bi nekk? Léegi dafa xew ñàkk wooro ndoor, ñàkk waree ndoor. Bis bi nekk impair ci yow ci 10 dernières yi, ci keneen ki ci des pair lay doon. Moo tax ma ne daal ñun kenn du mucc. Buñ buggee noppalu daal nañ dundal weer wi. Ku ci sàggan ba sàggan 10 dernières yi buñ ca yeggee nag takkal sak laxasaay, fexeel guddi yëpp dundal ko. Kon jot nga laylatul qadri. Ma ne nag minimum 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 effort bu nit di def pour dundal laylatul qadri mooy nga fexe ba julli gée ci mbooloo, julli fajar ci mbooloo. Ci li ma doon waxtaane léegi ci ful yiw, yonentu dee nag gée ku am chance jullee ko ci mbooloo, Yàlla la la bindal tiyaabaay ku taxawal genn wàllu guddi gi di ko naafil, di ko jaamu Yàlla. Bu fajar jotee nga ñëwaat ci mbooloo mu julli ko, ñu bindal la tiyaabaay genn wàll ga ca des. C'est-à-dire bis boo jullee gée ci mbooloo, jullee fajar ci mbooloo, am nga tiyaabaay ku naafila, ku taxaw guddi gi yëpp jaamu ko Yàlla. Su dee yow weeru koor yëpp assuré nga ne ba weeru koor gi jeex, gée yëpp ci mbooloo laa ko jullee, fajar yëpp ci mbooloo laa ko jullee, boo tegee sa loxo waat ci kaamil ne dajee nga ak laylatul qadri, doo ko kafaara. Ma ne bu fekkee da ngaa mel ni man ci sàggan ba mënoo ko it, xanaa 10 derniers yi nag war nga cee mën a may sa bopp chance boobu, rawatina impair yi nag. Waaw, ma ne boo mënut loolu ba mënoo ko, guddi giñ ko gën a yaakaaree, ma wax leen ko, wax yëpp buñ dajee ba ca gën a dëgër mooy 27e nuit ba. Xam nga 27e nuit ba yëpp ban moo ci gën a dëgër? Nga xam ne borom xam-xam yëpp nangu nañ ne bu amee bu tombee rek laylatul qadri du ko mooy guddi tey gii ñu am. 27e nuit boo xam ne day nekk alxamis ci guddi bët seddi àjjuma, mooy li ñuy wax guddi àjjuma. Yaakaar yëpp ak 99% ci yaakaaru laylatul qadri ci guddi tey gii la dajee. Ndax dafa am ci borom xam-xam ñu jàpp ne laylatul qadri loo mën a wax du génn weeru koor, loo mën a wax du génn 15 yu mujj yi, loo mën a wax guddi impair lay doon te alxamis ci guddi lay tombé bët seddi àjjuma. Maanaam wax yiñ ci wax yëpp guddi gii da koy dajale. Moo tax saxaaba yi ko doon jàngale naan guddi gi ci gën a am yaakaar mooy 27. Ibn Abbas yàgg naa leen jox tegtal yi mu ko tegtaloo ci biir suratul qadri, jarul répété waat. Waaye nag gën naa amati yaakaar nuit 27e bu tolloog alxames ci guddi ñu jëm ci àjjuma, boobu moo gën a am yaakaar. Kon ñun am nañ meilleure chance pour dajeeg laylatul qadri. Suñu waxtaanu tey wi bu ñu ko Yàlla nangulee, dañuy am tiyaabaay ku toog ñu lay fàttali diina ngay déglu 83 ans plus 4 mois. Kaamil bi ñu fi wàccee, tiyaabaay ku wàccee kaamil 83 ans plus 4 mois. Salaatu ala nabi yi ñu fi def, ñaan yi ñu fi def, tudd Yàlla yi ñu fi tudd Yàlla, ñi fi joxe alal, mën a yiw yi nu mu toll ku ko mën a xam. Waaye gis nga li muy bëri bëri, am na jullit ñoo xam ne duñ ko jëriñoo mukk ndax taluñ ko. Yàlla xeñ na leen ko rek, ñàkkaloo na leen chance ba. Am na ci ñoo xam ne sax bi weeru commencé doon nañ góorgóorlu, mais boo amee 15 jours rek tayal nañ. Ma ne buñ ko jiiñ seytaane de, ndax tënk nañ ko, cat la rek, cat la rek, du seytaane, ndax tënk nañ ko. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ngeen jéggal ma nag, santu ma, gërëmu ma, nuyoowu ma, ndax dama ko bàyyee Seydina Ousmane, li mu ci def rek dafa doy sëkk te mat na sëkk. Ngeen baal ma xaq. Asalaamaaleykum.